Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Yooyu composé ko. Kon nag Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo ñu bindal yi ci suuf yépp. Xalaqa lakum ma fil ardi jamian. Gannaaw ga suma stawa, Yàlla dem dal di yemoo, wala suma stawa jalal ne dal di jublu. Yàlla jublu ila samaa yi, jëm ci asamaan. Fa sawaahunna, mu bind leen. Fa sawaahunna duhul mu yemale leen, looloy luxa ja, waaye luxa alquran beneen la. Fa sawaahunna, mu bind leen, sabaa samawaatin, ñu nekk di juróom-ñaari asamaan. Loola nan la nekkee juróom-ñaari asamaan? Duhul li daqaayiqul axbaar wax naan bii weñ gu ñuul la, bi përëm, déedéet. Daf leen bind ñu nekk juróom-ñaari asamaan ci melokaan woo xam ne ñun mënuñu koo xam, xëy na jotuñu ko, mënu noo xam ni mu ko nekkee, waaye tudd na ko, kon amee na noona. Am na ci ulamaawu tafsir ñu wax ne sept planètes yu mag yi Yàlla bind, nga xam ne dañuy daw di wër jant bi, ku ci nekk sori ga nga sori jant ba ak wër gi nga koy wër nangami ci nangami weer wala ci at wala ci nangami fan, ñu ne degré boobu mu sori jant ba di ko wër, foofa sama u la. Keneen ki noonu, keneen ki noonu, keneen ki noonu. Ndax suuf si nu nekk nii moom benn biddiw la, mu ngi wër jant bi, dana wëndeelu wër ko ci lu war a mat 24 heures. Loolu mooy indi guddi ak bëccëg. Nee na mu ne degré yooyu ñuy soree, mu ne loolu moo indi ñu naan asamaan si nangam. Boo demee ci biddiw bu mel ni Neptune, nga xam ne moom dafa sore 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 sori ba balaa moo jeexal falakam mu nekk ay weer yoo xam ne yu limu la, kooku moo nekk ci asamaan bi nga xam ne moo gën a kawe. Loolu mooy samaaw yi ñu bari ci mufassiroona yi loolu la ñu wax. Ndax it ulamaaw yi nga xam ne ñoo toppatoo géographie, su fekkee seen wax jooju wér nag wérut, loolu ñun xamun ci dara. En tout cas sama Yàlla wax na ko, nee na juróom-ñaar la. Ni mu nekkee nag, bu ko géographie xamee affaire am la. Bu fekkee li ñu wax du loola it, moom am na, donte dañ cee munta ak itam saba samawaat am na. Wa huwa, Yàlla moomu, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp lëf. Bàyyi na loolu. Bu fekkee dafay wàcceb téere bind doomu aadama, dafay wàcceb téere war ko joxoog nit. Nit kooku war nañoo xam fan la jóge. Te it falasifa yi, philosophie yi ñu ngi bind, ku ci nekk di indi ay xalaatam. Xam-xam bi gën a yées ci àddina mooy bu ñuy tuddee philosophie. Mu gën a yées ndax du xam-xam bu ami régal, ku ne ngay wax lu la neex rek ak di weddi wante, dara saxut fen. Kii day wax lii, bu ñëwee kii weddi ko, xam-xamu yooyu rek la doon. Tax na ba am na ci ñoom ñu bind comme ay Bernard Shaw yooyu, ñoom dañoo bind ne doomu aadama benn microbe bu tuuti la woon di nekk ci ndox, comme walax njaan am geen, muy màgg di développé ba geen bi dagg, ba yàgg mu mel ni mbott, yàgg mu mel ni mbëtt, ba yàgg mu nekk golo, ba yàgg mu daal di jóg taxaw ak ki tànkam, ñàkkub geen, nekk doomu aadama. Ñu ne doomu aadama kon ci golo la jóge. Salaam Moussa bind na ci Superman al insanul aala, Bernard Shaw wax na ca nazariyat tatawur wa aslul insan. Waaye yëpp ay wax rek la, ndax wax yoo xam ne doo am fenn foo koy teg lu may ci sa xel rek. Ndax itam li leen di weddi lu simple la. Su fekkee nit a ngi jógee ci golo, kon fokk danañ mës a jàpp golo goo xam ne mu ngi bëgg a nekk nit te pareegut. Ñu ne kii de léegi tey mu nekk nit, waaye boo jàppee golo ni mel lay mel rek, te ba tey golo yi jur golo. Loolu benn la. Beneen bi moo di ne su fekkee golo dafa avancé ba nekk nit, kon nit waroon naa tardé far nekk golo. Ñu ne kii dafa tardé, gis nga ko, moom day nit la woon waaye léegi nekk na golo, te loolu itam du mën a am. Kon yooyu amut. Nit mu ngi jógee ci mbindeef mu tudd Aadama. Aadama mu ngi jógee ci suuf, Yàlla moo ko bind teg ko fi. Nit ñëpp nag foofa la ñu jógee, waaye jógewuñ ci golo. Golo moo jógee ci golo, nit jógee ci Aadama. Looloy nazariya bi wér. Bi Yàlla bëggee bind Aadama nag, mu fassiroon yi nee nañ Yàlla dafa woo ay malaaka, ne leen: man dey dama bëggoon a bind nit def ko ci kaw suuf. Mu ne malaaka yi ne ko: ndax da ngaa bëgg a def ci suuf ku mel ni ki nga fi defoon, koo xam ne day tuur ay deret di yàq? Loola gaa yi dañ cee dégg ne kon am na meneen mbindeef Yu fi jiitu woon doomu aadama, yu fi jiitu woon aadama, te ñooña baaxuñu woon, xëy na ay seytaane lañ, dañ bonoon bu mel ni seytaane, te ñooña yàqoon nañ fi, tur fi deret. Ñu ne lu tax loolu? Su fekkoon loolu amu fi woon, malaaka du xam yàq ak tuur deret banaan Yàlla ndax da nga fiy def ku mel nii, kuy def nii, def nii. Ñu ne dafa am kon ñu fi nekkoon. Dama ci kashful xijaab moom dañuy wax naan xeet yu ñu daan tuddee tàmmoog ràmmu, ndax loolu wér na? Comme xadis rotu ci, duñ ci mun dogu. Ala kulli xaalin, malaaka yi ne nañ ko Yàlla ndax da nga fiy def kuy tuur ay deret ak di yàq wala déet? Mu ne te ñun malaaka de gis nga nu fuñ toll ñoo ngi sell di la jaamu, te nga banu fi. Yàlla ne waaye xam naa li ngeen xamut. Gis nga kooku ngeen yaakaar ne dafa bon, su ñëwee mën na baax ba gën leen, comme mën na bon ba seytaane te ne ko. It mën na baax ba gën malaaka, ndax malaaka du nelaw, du lekk, du naan, du sëy, du am doom, bëggul xaalis, amul dara, amulu yaram, ak leer la. Kooku bérébu mooy Yàlla nekkut ci moom. Doomu aadama mi am bakkan ak ruuxu nag, di lekk, di naan, di def lu nekk. Kooku bu notee bakkan bi ci lépp lu Yàlla aayee ba farag Yàlla, mooy gën malaaka, ndax xeex nag dara. Moo tax Yàlla ne leen xam naa li ngeen xamut. Te it nag ku am solo ki ci kii la laa koy génnee, mu di yonent yi, ci aadama mi laa ko nar a génne. Mu daldi tooyal suuf, bind ko, tën ko, daldi bind ruuxu, ne ko kaay dugg. Ñaari riwaaye la. Ruuxu ne ko déedéet, man duma dugg ci kii ku lëndëm duma ci dugg. Benn riwaay bi ne Yàlla ne ko kon duggal ci doole, ëllëg booy génn ci doole ngay génn. Mu dugg. Benn riwaaye bi ne Yàlla dafa yebal ay malaaka kuróobi yoon ñu ñëw di ko di tagg Yàlla, te roxu loolu daf ko neex. Waxtu wu ne Yàlla day neex ruuxu, ba ñuy tagg Yàlla rox gi kontaan ba dugg te yëgu ko. Ñu ñëw naan ko lakal majdu law zaharat lahul mulku ajmau la ilaha illa anta, bu mu dugg. Kooku it beneen riwaaya la, allahu alam bi sihhatiha. Ala kulli xaalin, li ñu amal solo moo di ne bi Yàlla bindee mbindeef moomu, daf koo xamal dara. Lépp lu nekk ci àddina amul tur rek, mu xamal ko aadama. Di def nag examen, bëgg woon malaaka yi ne kii gën a xam gi mu leen gën a xam moo tax mu gën leen. Mu woo malaaka yi ne leen lii lan la? Ne xamuñu ko. Lii ñu ne xamuñu ko. Yàlla ne aadama wax ko. Aadama ne lii day jaasi la, semmiñ la, ndox la, suuf la, asamaan la, lu ne ci àddina rek aadama wax ko. Yàlla ne malaaka yi nakam? Ñu ne ko yaa sell la, wax nga dëgg, xam nga luñ xamut, xamut woon ne kii nii la nu gënee bay xam luñ xamut. Mu ne kon nag sujjootal leen ko. Ñoom ñëpp ñu daal di sujjoot ci kanam aadama ngir màggal borom bi tabaraka wa taala ci luñ ko màggalee ci mbindeef mu am solo mii mu def, mu ëpp leen xam-xam fuuf. Su ko defee am na ci ulama yi ne kon kat ndem Yàlla moo ne woon nañ sujjootal aadama, kon sujjootal nit dagan na, ndax Yàlla moo ko santaane. Waaye gis nga ñàkk seetlu alquran, tontu laan ci biir yax bi. Xam nga ne loolu waxu ko woon ay nit, ay malaaka la ko waxoon. Wa iz qulna lil malaika, malaaka yi lañ waxoon nañu sujjootal aadama, waaye mësu koo wax nit. Loolu mu ngi ci biir aaya bi, jàng ko. Mu ne wa iz qaala, ba waxee, rabbuka sa borom, lil malaikati ñeel malaaka yi ne inni man dey jaayilun aji def laa fil ardi ci suuf xalifatan kuutaay. Ñaari prix la. Xalifatan mu wuutu la fi nekkoon te bon, mën naa nekk, wala xalifatan man Yàlla ma wuutal ko ci suuf, mu wuutu ma fi di wéyal samay ndigal. Waaye xam nga ne Yàlla bu nekkee xalifa, Adama bu nekkee xalifa Yàlla, taxul Adama mel ni Yàlla. Nga ciy déggee nag ne xalifa wu nit taxul nga mel ni mel. Xalifa moom ki ñu doon jàngal da daan wax ne ay cam xalifa kay magal ci kër gi rek, boo fa magee moom nit mënu ci dara, yow la. Du tekki ne mel nga ni kooka moom, da nga fay mag rek. Kon nag Adama it du ne dafa mel ni Yàlla wala mu mën lool, déedéet, moo fi nekk rek mu xalifa wu ko fi. Xaaloo ñu ne ko atajaalu, ndax da ngay def fiyaa ci suuf, man yufsidu kuy yàq fiyaa ci suuf si, Wa yasfiku, muy tuur, dima, ay deret. Wa nahnu, te ñun, nu sabixu, noo ngi sellal, bi hamdika, ci sa cant, wa nuqaddisu, nuy sellal laka ñeel la. Qaala, wax Yàlla ne: inni man aalamu, danaa xam, maa loo xam ne laa taalamuuna, xamu leen ko. Wa allama, xamal na Yàlla Aadam alasmaa, turiya, kullaha, yépp. Suma aradahum, mu gaaral turiya, alal malaikati, ci malaaka yi. Fa qaala, mu ne: ambi ooni, yéen malaaka yi, solo leen ma, bi asmaayi haawulaayi, ci turi yëf yi le, in kuntum, ndem nekk ngeen, saadiqina, di way dëggu ci loola, kon da ngeen ko def. Qaaloo, ñu ne ko: subhaanaka, sell ñeel na la, laa ilma, déet benn xeeti xam-xam la naa ñeel ñu, illa ma allamtana, lu mooy la nga nu xamal, ci la nu yem. Innaka, naka yow, anta yow, alalimu, yaay ji xam, alxakimu, yaay ji xarala ci say njëfteef. Qaala, wax Yàlla ne: yaa Aadam, kon nag jàngal leen, am bihum, solo leen, bi asmaayihim, ci seen turiya. Falama ambaahum, bi nga xamee ne Aadama solo na gaañe, bi asmaayihim, seen turiya, bañ xam turiya yépp. Qaala, mu ne: alam aqul, Yàlla ne leen, ndax waxuma woon, lakum, ñeel leen ne, inni man aalamu, danaa xam, xayba samawaati, li faddu ci asamaan yëpp xam naa ko, wala ardeeg suuf, wa alamu, danaa xam, maa tubdoona, la ngeen di feeñal, wa maa kuntum, ak la ngeen nekkoon yëpp, taktumoona, di nëbb ko, xam naa ko. Loola mufassiroona yi ne nañu malaaka yi dañu doon nëbb ne bu fi Yàlla def keneen, na leen fi wacc ñoom. Loola lañ doon nëbb ci seen biir. Yàlla ne: man nag xam naa li ngeen feeñal ci wax jéeg li ngeen ci nëbb yëpp, dara réeruma ci. Wa iz qulna, jàngatal ba ñu waxee, lil malaayikati, ñeel malaaka yi, usjudoo, sujood leen. Xajaasi ne na sujoodu takrim la, laa sujoodul ibada, li Aadama, ñeel Aadama. Fa sajadoo, ñu sujood ñoom malaaka ya, illa Iblisa, lu mooy Iblisa moom, abba, bañ na, wastakbara, mu rëy rëylu, wa kaana, nekk na, min alkafirin, ci way weddi ya. Kon Iblis bokkut ci malaaka ya. Boole giñ ko boole ci malaaka ya naan is qulna lil malaikatu usjudu li Aadama fa sajadu ila Iblisa, du tekki ne malaaka la. Kooku istisna munqati la ko nuxaatu yi di tuddee. Mu ngi mel ni nga ne fekkuma ci néeg bi, fekkuma ci kër gi kenn lu mooy mbaam. Mbaam taxul mu bokk ci nit ñi, waaye moom rek moo fa ne. Iblis itam loolu dugalu ko ci malaaka ya. Moom danañ jàng ci kanam ne kaana minal jinni, kon ci jinne yi la bokk, waaye bokkul ci malaaka yi. Waaye dafa bokk ca mbindeef ya fa amoon ca waxtu woowale, waroon a dégg ndigalal Yàlla. Bàyyi na loolu, mu ñëw nag ci Aadama bi ko Yàlla bindee ba sottal, bàyyi ko fi. Kan la fi nekkal? Nekk na fi ak seytaane, moo di Iblis. Ñaar ñii, seytaane ak Hawa ak Aadama ak jaan, ñeenti mbindeef yi duñu mën a juboo, duñu mën a ànd, ndax seen tabia dafa opposé wante. Kii nature am mu ngi bàyyee ko ci suuf, mu di Aadama ak Hawa. Kale tabiaam mu ngi bàyyee ko ci safara, moo di Iblis. Jaan bàyyee ko ci Iblis. Jaan yi ñoo jur jaan ju nekk rek seytaane moo ko jur. Moo tax ci arab kalimatul jinne ak jaan dafay wutu wante. Seytaan ak jaan ak jinne ci arab benn baat la. Bari na lu seytaane yi wala jinne yi di soppeeku ay jaan. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ngi ci mujjug téere risala, da nga ko ci fekk, waaye ay hadis la, daana wax ne ku gis jaan ci Madina, na nga wax jaan ji ne boo ragalee Yàlla bu fi feeñati ci waxtu wi. Soo ko waxee gisaat ko ba man ñetti yoon, nga rey ko, xam ne jaan la. Boo ko gisaatul, nga xam ne kooku jinne la. Te am na ci jinne yi ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla. Jinne yi nga xam ne ñoo daje woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ daan soppaliku jaan di nekk ci biir nit ñi. Te jinne melokaanam dafa doy waar, moom day def tashakkul, maanaam day am jël melokaanu keneen ak melokaanu leneen. Yàlla moo leen ko bindee. Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu dafa doon tukki, di tukki ba yàgg rek mu dégg, mu gis benn ngelaw ak benn cëlaweer, mu dal di taxaw. Bu mu taxawee, mu seen jenn jaan ju rafet ci wetu yoon wi, mu dal koy jël, xotti kaalam gi, lëmas jaan ji, gas ko, suul ko. Cëlaweer la yënguwaat, mu dégg ngelaw li, mu dégg benn waaye ngay yuuxu ca kaw ne ko: suul ngeen Sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku man ak moom rek noo des ci jinne ya doon wax ak yonent bi ca laylatul jinni, kooku diw la. Loolu mooy tekki ne ñoom yatashakkaluun. Buur ne waqul naa ñu ne yaa Aadam uskun dëkkal anta yow wa zawjuka ak sa jabar aljanata aljanna wa kulaa lekk leen min haa ci aljanna ragadan yaatug dundu haydu shituma fu leen neex wala taqraba bu leen jege haadihi shajarata gile garab fattakuna sabab sa da ngeen nekk min addalimina ci way tooñ ya. Fa azallahuma tarqis loo leen cheytaan anha ca lañ leen tere woon fa axrajahuma mu génnee leen mimma kaana ci lañ nekkoon fii ci loolu. Yàlla ne leen bu leen lekk garab gi. Boo demee ci chara yu bari dañuy sonn ci jéem a xam garab gi ak nu mu tudd nangam ak ki nangam, waaye jarul sonn ndax garab gi comme ci aljanna la Yàlla wax, kon li wóor mooy nekkutoon fii te xam ngi du am benn njëriñ. Te it lay njëriñ ci garab gi rek moo di ne ndeke kuy dund fii dañ la am luñ lay tere ak luñ lay digal. Loolu rek moo tax Yàlla ne bu leen jege garab gi, waaye lu mooy loolu rek na ngeen ci daal di dem. Bañ ca lekkee nag Yàlla daal di ne ah kon nag mbir maa ngoog, waxoon naa bu leen ko def, def ngeen ko, kon fokk ñu war leen a yitt ci mel ni mbugal. Yàlla ne kon nag waqul naa ñu ne ihbitu wàcce leen jëm ci suuf, baadukum leen ci yéen li baadin ci ñenn ñi adduwun noonu lañ doon. Léegi nag yow jaan ak Iblis ak Aadama dootu leen bëggante mukk, fu jaan feeñ rek nit ñi jóg bopp bi daal di toj, duñu juba mukk. Wala kum ñeen leen fil ardi ci suuf mustaqarun saxuwaay wa mataaun ak xéewal ila xiinin ba ci jeexab seen ab dik. Fa talaqa dal di saw aadamu aadam min rabbihi bàyyi ko ci borom kalimaatin ay baat. Aadama lekk gi mu lekk garab ga, Xawaa lekk na ko dara xewut ndax am la, waaye bi Aadama lekk garab ga rek moom ma nekk xaas, ndax moom la ñu waxee dañ leen dal di génnee ca aljanna ja. Aljanna jooju riwaayaat yu bëree ngi ci bëggunu koo gaarlu. Ñii dañ ne ndax mooy janatul xuldi, ñu ne déedéet, ab tool la bu nekkoon ci àddina. Docteur Nijaar moom loolu la wax, daf ne ma ngi nekkoon ci muhitul haadi, nekk benn jazira, mu ne foofa la woon. Mu ne ay zalazil ak barakin ñoo fa jaar ba yàq ko ba dun boobu àddinaam tukki. Loolu la docteur Nijaar wax ci xasasul ambiya, te indi na ci ay barahin ay lay yoo xam ne yu dëgër la. Yàlla xam ndax loolu am naam déet, comme hadis rotu ci duñ ci dogu waaye duñ ko weddi. Ba mu lekkee daal lañ ko tere woon, génn na ca aljanna jooja wala ca tool boobu, dem na dëkk ci jeneen àddina joo xam ne balaa lekk fokk dana sonn, dana bay, balaa naan fokk mu am ab teen. Léegi nag mu xam ne moom def na benn bakkaar, bakkaar boobu nag lan moo ko dindi? Bul gëm nag ñi nga xam ne moom la masixiyoona yi di wax naan Aadama bakkaaram boobule te Xawaa ko ci dugal. Boo demee ca Linjil dafay Linjil injilu Mata, boo demee di ko liir daf lay wax ne bakkaar boobu nga xam ne moom la Xawaa defoon, lekk garab gi ba xiir ci Aadama, moo tax jigéen du mat, du nekk nangam, du nekk nangam, du tolloo góor, wax ci yu baree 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 bare. Mu ne nag yonent Yàlla Isa moom mooy ki nga xam ne moo jël deretam jotee ko Aadama, ñu rey ko, deretam tuuru ndax ñu baal Aadama. Alquran ne déedéet, fatalaqa sahuna Aadam min rabbihi, mu bàyyee ko ci borom kalimaatin ay baat, ay baat la ko boromam sax mu wax ko ñu baal ko, mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Baat yooyu la wax. Fa taaba mu nangu tuuba alayhi ci moom, innahu Yàlla huwa moom attawaabu mooy nangu waa ko ñi tuub, arrahim mooy aji yëram. Qul naa ñu ne ihbitu wàcc leen, minha bàyyee ko ci suuf jamian mboole seen. Waxoon na fale ihbitu ne baadukum li baadin aduw, ne haat ihbitu. Alquran ñàkkuta fasaa bay def takraar, waaye dafa am lu mu ci bëgg a yokk, mooy bu ngeen dëkkee ci àddina soosu da ngeen di xaar nag, danaa yónni ay yonent, ku leen topp danaa ko yërëm, ku leen weddi danaa ko mbugal. Moo tax mu ne ihbitu minha jamian fa imma yaatiyannakum, ndem dikkal na leen, min nii bàyyee ko ci man hudan am njub, fa man tabia ku topp na hudaaya samam njub, falaa xawfun det ragal alim ci ñoom, wala hum den ñoom yaxzanoona ñuy tiit. Walladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ seen borom, wa kaddabu ñu narloo alquran ji bi ayatina ci suñ kawte yi, ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy boromi safara, xaaliduuna way beelu lañ, beelu mooy sax fiyaa ca safara soosule. Bay na loolu, tàmbali na nag di waxee ak banu Israil.
Banu Israël la tàmbali, dana wax ak ñoom fii, ndax bi muy tàmbali saar wi, téere bi la njëkk a wax bi ngay jàng. Gannaaw gi mu indi la nit ñi ni ñu wuutee, gannaaw gi mu léeba laay léeb ci naafeq yi, gannaaw gi mu santaane ni ñu war a jaamu Yàlla, gannaaw gi mu indi tegtal buy wane ne Alquran fi Yàlla la jóge, gannaaw gi mu xupp ñi weddi, bégal ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, mu indi ay lay ci kaw yéefar yi ba lottal leen, mu indi luy feeñal kàttanu Yàlla, mu waxtaanee ni Yàlla bindee Aadama ak ni mu ko teralee. Mu daal di tàmbali nag bëgg a waxee nag ahlul kitaab, mooy yahud yi, ndax ñoo fa gënoon a bari, ndax ñoo gënoon a bari. Te it amoon nañ benn position, maanaam fu ñu taxawu yonent bi. Kon ñooñu la bëgg a waxee ni ñu gisee yonent beeg ni ñu gisee Alquran. Kon yahud yooyu lay wax. Israil nee nañu kalima ibriya la. Nee nañu Isra mooy Abdu, il ci làkku yahud mooy Yàlla, Abdullah. Loolu turu Yaqub la woon. Kon Yaqub mooy Israil, Abdullah. Kon bu ne Israil mooy Yaqub, ay doomam nag la ñuy xamee yahud. Ñépp ñu bàyyee ko ci moom ñoo tudd yahud. Taawam moo doon Yahuda, ñoom moo tax ñu leen di wax yahud. Soo ne yahud, yaa ngi leen askanee ci Yahuda ibnu Yaqub. Soo ne bani Israil, yaa ngi leen askanee ci Yaqub. Jalaalayni nee na ndax Israil Yaqub la ci boppam wala famille ba yépp? Moom daf ko laajte. Léegi nag buur ne yaa bani Israil, ee yéen bani Israil, uskuru, fàttaliku leen, ni'mati, ay xéewal sama, muy 10 xéewal yoo xam ne Yàlla jox na ko bani Israil, daf leen koy ñaxee ne ndaxam day waay maa leen defal nangam ak nangam, bu ngeen weddee ki ma yónni it. Xéewal yooyu lay wax naan ana amtu aleykum, waaw foo matal leen bi ahdi, sama kóolëre, ndax waxoon ngeen ne ku ma yónni da ngeen ko gëm. Oo fi kon may dinaa matal bi ahdikum, seen kóolëre ba dugaleen aljanna. Way yaaya man Yàlla daal, farhabuuni, ragal leen ma, wa aminoo, gëm leen, bi ma anzaltu, ci li ma wàccee, musaddiqan, mu nekk di aji dëggal, li ma maakum, ak la nekkoon ci yéen. Téere bi ngeen yore woon, wàccee naa téere buy dëggal booba, kon gëm leen bi la it. Wala takunu, bu leen nekk, awwala kafirin, njël benn ñey weddi bii ci téere bi, bu leen jiite weddi gi. Wala tashtaro, addina mi bu mu leen jaral moos ngeen di weddi Alquran, bëgg nekk ay sang, bëgg nekk ñi yore Tawraat, ñëpp di leen topp. Loolu mooy addina, bu leen ko jaay mukk. Moom gëm Alquran ji, addina moom le bu leen ko ko jëndee. Looloy wala tashtaro, bu leen jëndee, bi ayati, ci samay kawtéef, sama nan ak njëg goo xam ne qalilan, aji tuuti la. Ko defee nag, sa mbokk moomu sant Jaw yaakaar ne mooy nga bind benn orko dal di ko lem, ñu jox la ci 5 dërëm, nga ne ah tuuti na kat, ndax wala tashtaru bi ayati samanan qalilan. Fekk waxut loolu, dafa bëgg a wax ne ay Alquran ji bu leen ko jëndee addina, addina bu mu tax ngeen di ko weddi. Loolu wala tashtaru bi ayati samanan qalilan. Wa yaaya man Yàlla daal, fattaquni, ragal leen ma. Wala talbisu, bu leen jaxase, alxaq, dëgg, bil baatil, ak caaxaan, wa taktumu, ngeen nëbb xaq, dëgg ga, wa antum, te yéen, taalamuuna, ngeen xam ne mooy dëgg. Wa aqimu, taxawal leen salaatu, julli, waatoo, joxe leen zakata, asaka, warka'u, julli leen, maa raakiina, ngeen ànd ak ñi nga xam ne ñooy julli di ruku ak sujjóot. Léegi nag mu ngi ñëw ci ulamaawul yahud, mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bani Israël. Ñoom dañuy waar nit ñi, di leen digal ne na ngeen julli, na ngeen baax, na ngeen saraxe, na ngeen def nangam nangam, na ngeen sax ci gëm Yàlla gi. Te ñoom nag saxuñ ca, ndax ñoo jiite weddi gi ak yàq gi. Sama borom ne xanaa kon yéenay sondel, da ngeen di tàkk rek di leeral keneen, waaye di lakk seen bopp. Yàlla ne atamuruun, ndax da ngeen di digal naa sa nit ña, bil birri, ci baax, wa tansaw na ngeen fàtte, anfusakum, seen bopp, wa antum, te yéen bi ngeen koy def, tatluuna, yéen a ngi jàng, Alkitaaba, téere ba, afala taaqiluun, xanaa amu leen xel. Gis nga Alquran, balaaxa bi ci nekk. Atamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Bu fekkoon loolu dong la sax du yéemu, waaye waxtu wi ngeen koy def, wa antum tatluuna alkitaab. Kon xanaa da ngeen a dof? Yéen a ngi jàng téere bi mu leer nañ, ngeen xam li ci ne, ngeen di ko digal nit ñi te fàtte seen bopp, te bés bu ne ngeen di ko jàng, xanaa xel newu fi. Wastainu, na ngeen dimbandikoo bi sabri, ci muñ, ndax di nga ndigal Yàlla yi topp ko fokk dafa ajoog muñ, dafa metti. Wa salaati, ak julli itam. Way naa naka julli la kabiratun, lu jafe la, illa alal xaashiin, lu mooy ñi toroxlul Yàlla, ñooñu julli di leen jafe. Alladina mooy ñi nga xam ne yadunnuuna, danañu wóolu. Kooku janibu al yaqin yarjax ala janibu danni. Duñu wax yadunnuuna jortu, yadunnuuna danañu wóolu la ne annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim, way dajeeg seen borom lañ, wa annahum naka ñoom raji'uuna, way dellu si lañ ilay jëm ci Yàlla. Yaa bani Israil uskuru, fàttaliku leen nicmati, ay xéewal sama, alati yi nga xam ne an'amtu, xéewal naa ko, aleykum, ci yéen. Waa nii man faddaltukum, mooy gënal naa leen alal alamina, ci bindeef yi. Mooy yéen bani Israil, yonente yooyu yëpp ci jamono jooju ci yéen rek la daan génn. Kooku xéewal la, mënoon ngeen ci sant Yàlla ba topp ma. Wattaqu, ragal leen, yow man bis boo xam ne su jotee, laa tajzi, du jëriñ, nafsun bakkan, an nafsin, ca morom ma, shay'an, dara. Loolu doy na waar. Boobu moom bu Alquran bu ci dara wàccutoon lu mooy loolu, ñun ñëpp ñu mën a ku ne mën a jël say dàll xam fooy jëm. Wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ragal leen bés boo xam ne su ñëwee amut benn bakkan buy mën a jëriñ morom ma tus. Boo doon wax naan moo Yàlla baalal diw ku baax la it, Yàlla ne wala yuqbalu, defu nangu, min ha, ci moom, shafaatun, ramm. Yàlla baalal ma diw, mu ne sa ramm moo duñ ko nangu. Boo doon wax ne ku jubla woon di ko maandaloo, Yàlla ne wala yuxadu, defut jël, min ha, ci moom, adlun, génn maando. Kon nu ñuy def? Wala hum, den ñoom, yunsaruuna, defi tere leen walis mbugalam Yàlla mi. Nasru yi ndimbal la, waaye du firi loolu fii. Defu tere leen lan koy firee ci biir téere bi. Bokk na ci léegi nag mu ngi lim xéewal yi nga xam ne Yàlla jox na ko bani Israël, mu di 10. Benn bu njëkk bi mooy man Yàlla maa leen musal ci Firawna ba ngeen jàll ci géej ga, rëyul leen ba muy rey ñu góor ña di bàyyi ñu jigéen ña, mu musal leen ba yéen ñëpp a deewu leen ci. Ñaareel ba mooy ba ngeen ñëwee ci géej ga, man maa ko wowal ba bu Moussa dore yet ba ngeen am fu ngeen jaar. Ñetteel ba moo di ne bi ma leen waxee tuub leen, ngeen bañ a tuub, man Yàlla maa leen baal bakkaar boobale. Ñeenteel ba mooy ba ñu joxee Moussa Tawraat, muy téere buy teqale dëgg ak fen, loolu ci xéewal yi la. Juróomeel ba, na ngeen fàttaliku ba leen fi Moussa bàyyee ngeen di jaamu aw yëkk, te booba Moussa ma ngay woor 40 fan guddeeg bëccëg ngir jotab téere, yéen ngeen di jaamu aw yëkk, te man booba maa leen baal, te su ma leen baalu toon bon yéen ñëpp bon ngeen dal di alku. Mu ne ba tey juróom benn ne xéewal ya moo di ne ba ngeen waxee ne Moussa wan ñu Yàlla ñu jàkkarloog moom, Jibril xaacu leen, yéen ñëpp ngeen dee ci saasi, man Yàlla maa leen dekkal defaat leen ay nit, loolu xéewal la. Mu ne juróom ñaareel ba, yent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu laxasee jógee Palestine ne day xeex ak jabaabiroti yi nga xam ne ñoo nekk ca Sham, mooy nitu iwaj ya, ñoom ñu génn lank woor ne dootuñu dem. Yàlla na nattu leen ñu gëlëm dem ba fu ñu naan waadu Tiiha, ñu gëlëm fa. Waadu Tiiha ma ngi nekk diggante Sham ak Égypte. Sax nañ fa lu man 40 at ànd ak Moussa gëlëm, duñu dem duñu dikk. Foofa taw nekku fa, amul garab, amul dara. Moussa mooy samp yet wi mu nekk ker, Moussa mooy dóor ci xeer fukki sew ndeg ñaar ñëw. Moussa mooy ñaan Yàlla mu génne leen yàppu gëmment ak ay gàttu ñu di ko lekk. Mu ne ngeen a fàttee googa xéewal. Mu ne bokk na ca ma leen di wàcceel tayru sumaana ak taran jabil. Mu ne juróom-ñeenteel ba mooy ba ngeen di dugg Baytul Maqdis, ma ne yéen ñëpp na ngeen dugg Baytul Maqdis di sujootal Yàlla, ngeen lànk ku nekk di sujootee genn wàll ak jë, ba ñu yëkkati xeer yu mu tim leen, way nataqnaa bihimul aljabal, mu nekk ci seen kaw. Loolu ga terewul Yàlla moo leen baal bàkkaar yooyale. Mu ne fukkeeli xéewal ya ci bani Israël mooy bi nga xam ne Moussa mar ngeen ci waadi Tiha, muy dóor ca doj woowo, ndox mi di génn ngeen di naan. Kon nag fukki xéewal la ngoog Yu leen Yàlla defal yoo xam ne yéen bani Israël waroon ngeen ci mën a jaar ba gëm Yàlla ngir sant ko. Moo tax mu ne wa iz najjaynaakum, fàttalikul ba ñu musalee leen, min ali Firawna yasumuunakum, muy togg leen soola azabi, ñaaw ak mbugal, yudabbixuuna, ñuy rendi, abnaakum, seen doom yu góor ya, wa yastaxyawna, ñuy desal, nisaakum, seen jigéen ña. Wa fi dalikum, nekk na ca ku juddu di góor ñu rey, ku juddu jigéen ñu bàyyi, balaaw nattu la, azimun bu màgg nag, min rabbikum, bàyyee ko ci seen borom. Wa iz farraqna, fàttalikul ba ñu teqalee.
Te nga aimé vidéo bi, partage ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.